Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk àddina bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wa salaamu alayhi. Ginnaaw loolu di wax ne dellu siwaat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def ci seen naafal di jour, incha Allah. Naafal tey gi nag mooy guddik 12 fan, incha Allah. Mu ngi nekk 10 ràkka ngay julli. Naafale gi nag tey moom xaw naa saf, xam naa ne Mansour moom xaw ma dina ko mën defam dit, ndax 10 ràkka ngay julli. Ràkka bu nekk da nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, jàng suratul ixlaas juróom benn yoon. Waaye itam nee nañ képp koo xam ne nii def nga ko, suñu borom dina defal 70,000 soxna yoo xam ne xurul xay ni lañ. Bigi moom nee na woon bi lay xaar 80,000 yi xurul xay ni. Waaye it da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy dëkkook yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Day mel ni koo xam ne jàng na Tawraat ba mu jeex, jàng Linjiil, jàng Sabuur ak Furqaan, Yàlla jéggal la say bàkkaar ci yépp yoo xam ne paase woon na. Donte say bàkkaar dafa toll ni duusi géej gi, sunu borom subhaanahu wa taala dina ko jéggal. Waaye it bindal la jaamu Yàlla ak 70 at. Naka noonu tam day mel ni koo xam ne goreel na 1000 jaam. Yàlla dina digal ëllëg yowmal qiyaam nga ràmmu lu la neex ci ñoo xam ne nii waroon dugg safara. Waaye it da nga dugg àjjana bi xeyri xisaabin wala xisaabin. Kon mbokk yi, lii mooy seen naafila di jour, incha Allah. Bu leen ñu fàtte ci ñaani nag. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.